Doudou Coulibaly moom mi leen nag daal nañ koy bàyyi gannaaw bi ñu ko àttee 3 weeri kaso yoo xam si du ko tëdd, moom la ñu ko daal di daan. Bougar Diouf moom day fanaani kaso, moom itam flagrant délit la ñu yóbbu ay mbiram ci fesal xibaar yu wérul, war ko àtte kon ni ki ginnaaw suba ci àllarba ji. Taskatu xibaar bi le di Mamadou Sy Tunkara moom mi le itam daal di nañ koy woolu, moom moo bind bi lépp bataaxal jaarale ko ci biir xarala yu yees yi. Ñu wéyal wax ci li xewoon kon ci boppu mairie bu Dakar ni ki tey jii nga xam si nag am na njiit lu yees, Abba Fall, Abbas Fall moom mooy maire ba. Ñu daal di koy fal nag gannaaw bi mu jëlee raw gàddu gi ci élection yi nga xam si ñu ngi ko fa doon amal. Mbir ma nag ak na mu demee daal dinay ëlëm lool Alioune Ndoye mi maire bu Dakar Plateau, nekk itam membre ci conseil municipal bu ville de Dakar, daal di nag gis ni waa Pastef ak Abbas Fall naka la ñu daal di mënoon a gën a néewle ba noppi nag ci mujjantal gi ñu daal di ci raw. Loolu tax mu daal di ci samp laaj ci kon wàllu politique ak lees waxul gi am ci biir. Alioune Ndoye la ñuy teewlu ak Nafissatou Silla.
Man, par habitude, le fait démocratique dama ko jox axam, parce que man ci vote sama baat laa yor, donc mënuma aussi di jox sama bopp plus de valeur que ña ca des. Donc benn fait démocratique moo fi am, maanaam conseil municipaux yi fal nañu benn maire à une majorité. May fàttali nag par contre, wax naa ko ci njëlbeen ci ab bataaxal bu ma defoon ni dana jaaxal te dana bett, dana trahir xëy na fait majoritaire bi tegoon équipe municipale bi nga xam ne seen mandat at moo ci des, li ci des bareetul, at moo ci des, que tey ñu xaw a jalgati par des arrangements fait majoritaire bi fi indi woon équipe municipale bi voté tey. Kon nag dama ne ñi voté tey, seen responsabilité ñoo ko xam, ñoo ko engagé. Dakar ay des gens d'urbanité assez civilisés vont savoir, danañ mën a décortiquer dëkk vote boobu. May fàttali itam responsabilité bu am ci Taxawu Dakar ak ci mouvement Barthélémy Dias, maanaam nan ñu fexe ba manqué wuñu majorité boo xam ne xëy na ñoom ñoo àndoon bokk ko. Wax ji loolu la, xam nga ñun on est un peu à la touche, parce que lii lépp ñoom ñoo àndoon liggéey ko, taxawal ko. Lii lépp li ñu yóbbee tey, li ñu jural, ñoom ñoo ko sooke. Kon nag maa ngi espérer que loolu danañ ko jàngat ba Dakar ay jàngat ko pour mën a projeté wu. Mais jàpp naa ni en tout cas nañu gën a dooleel suñu démocratie, loolu dafa am solo. Maanaam bu ñu demee jongante la ca génn, ñu respecté ko, parce que bu dul loolu itam maanaam du ñu nekk dans un système démocratique.
Gannaaw Abbas Fall ni mu xuufee pa ba mujjee nekk ci boppu mairie bu Dakar, waa Pastef déggaat fa daali. Loole nag moo ëlëm ñi nga xam si ñoo doon jàppale Barthélémy Dias, bokk ca Bougane Gueye Dany bu mouvement Gëm sa bopp, tax mu samp laaj ne kan moo trahir ku jégi ak Barthélémy Dias ci mile mbir, ndax nag jàpp na ni lii Pastef def ba tax nag ñu daal di jëlaat raw gàddu gi, dafa am ñu leen jàppale ba noppi jaarale ko ci suuf bañ mu jëm kaw, tax nag mu daal cay gis ni gàcce la toogu ko Abbas Fall foofee itam. Ki nga xam si moo di Thierno Bocoum, moom xalaatam jëmale ko ca mbir moomee moo di nekkoon daanaka mbetteel dëgg ak gàcce mënu ko weesu ci réew moo xam si am na démocratie, ak nag ni nga xam si noonee la ñu daal di doxalee mileem mbir. Ñu wax ci liñ doon waxtaane tey jii ca pencum ndaw réew ma di Assemblée nationale, ak nag tëgg loi bi jëm ci Office national de lutte contre la corruption, di nag loi bi nga xam si mooy xeex mbuxum ak ger, OFNAC, nga xam si nag fi mu toll mënatut a amal ay garde à vue wala sax di tëgg ay mission d'audit yoo xam si dinañ ko mën a def jëmale ko ci wàll wi. Anta Babacar Ngom nag moom la mu gis moo di ne bi lépp loi daanaka ak yàkkamti da caa am. Député bi le di Tafsir Thioye gis ni kon gaañ ñi dañ ko def seen mbiri bopp. Boubacar Dieng.
Gannaaw bi ñu daaxee 8 amendement yi mu defoon, Anta Babacar Ngom di ko naxarlu, waaye itam jàpp ni bile projet de loi dañ ko daal di yàkkamti.
Li ma bëgg a wax Sénégalais yi rek mooy liggéey bi ñuy liggéey tey dafa am solo, moo tax kenn waru ko yàkkamti, dañ ko war a dàkk, liggéeyaat ko, tëggaat ko balaa ñu koy indi fii ci Assemblée nationale. Rax ci dolli nag, man dama gëm ne fii ñu toll nii dafa am yeneeni priorité yoo xamante ne ñoom ñu ay urgence.
Lii tax naataangoom di Tafsir Thioye gis ni rek bile projet de loi dañ ko defar ngir jële nit ci bopp OFNAC.
Ngeen wax ko, ñu wax ko, mais Sénégal dañ jàpp ni c'est pour faire partie Serigne Bassirou Gueye, et jàpp naa ni ça c'est les mêmes pratiques, parce que OFNAC bi ñu créé ak OFNAC bi ñu jiitu, man awma différence. On pouvait modifier la loi, mais on crée une nouvelle loi, on abroge la loi pour créer une même institution avec les mêmes, pratiquement les mêmes charges. Jàpp naa ni loolu aussi baaxul.
Lii nag Amadou Ba bu Pastef nangu ko.
Moom mile li mu gis biléb loi nga xam ni mooy indi OFNAC bu bees dafa doon lu mënta ñàkk.
Loi OFNAC bii, c'était un coup d'état constitutionnel buñ ñu doon waajal ñii buñ fi toogee. Dañoo amoon ñaari pexe. Bu njëkk bi mooy voter la loi amnistie pour échapper au crime de sang yi ñu fi voté. Loi amnistie bi ak loi OFNAC bi rawantewuñu ay fan yu bari, bi février la, bi mars. OFNAC bi nag moo waroon ñëw pour amnistier les crimes financiers. En quoi faisant? Te loolu moo jara wax, honorable Tafsir Thioye, pour nga comprendre de quoi il s'agit. Affaire bi du fayantoo politique. Xëy na da ngaa liirul texte yu baax moo la yóbbu ci problème bi nga wax léegi.
Ak loi bi nga xam ne nag woote nañ ko, OFNAC jamono jile amatul dooley def nit li nga xam ne moo di garde à vue, waaye itam li nga xam ni moo di fraude dootu si def ay audit wala sax ay mission ngir xeex ko. Naka noonu ñëpp ñoo xam ne nag dañ leen di takkal ay ndombay tànk te ñu war a bokk si OFNAC, ñu ngi koy jaarale si appel ak candidature.
Jaajëf Boubacar Dieng. Député bi di Papa Djibril Fall itam naqarlu ak doxalinu président Assemblée nationale ci lu mu wax ni dafa bëggoon a jël kàddu, ñu daal di ko koy aaye. Ñu wax ci nawet bi ak nag taw yi nga xam si mi ngi wéy di rot fu bare bari ci réew mi. Fële nag ca boor yi Matam, daanaka jamono ji li leen ëlëm bokk na nag ci dex gi nga xam ni mu ngay gën di fees fi mu toll nii nag, fa nga xam si fala wala yam daanaka lu néew rek moo tere ñu daal di cay yegg, taxit ñuy wéy di yëglu. Ali Bandel Ñang.
Gannaaw Bakel, diwaanu Matam mu ngi wéy kon di gën a jege code d'alerte bi, ndax nag ay centimètres doon des ngir kon ñu daal di weesu sax li bi 8 mètres yi nga xamante ni moom la ñu appaloon ngir prendre dexub Sénégal gi fii ci Matam. Mu di ab situation bu nuroo lool ak li fi xewoon daaw ci jamono bi nga xamante ni mboolem dëkk yi nekk ci Dandemayo bi, ndoxu mbënd mi dafa leen daw wutali. Njaaxare ak tiis bi nga xam ni moo ngi ci bopp askan wi tax ba ñi fi toogal nguur gi ñoom ñu ngi jéemi pexe ngir aar askan wi wala sax kon mun a wàññi jafe-jafe yi. Préfet bu Matam daal di kon mujjee am ab entreprise bi nga xam ni mu ngi nekk kon di defaraat brèche yi ubbeeku woon ci digue de fortune buy ceinture dëkku Matam. Ñu def situation bi ak lieutenant Ignace François Ndiaye, moom mooy commandé caserne sapeur pompier bu Matam.
5 centimètres moo des ci code d'alerte bi. Boo xoolee présentement, Bakel moom atteindre na code d'alerte. Matam certainement kenn mënu la wax effectivement, mais d'ici 24 heures ou 48 heures, peut-être qu'on va dépasser la cote d'alerte. Ñun ci sensibilisation ak prévention lañ nekk ñun sapeur. Boo xoolee lundi passé, defoon nañ benn reconnaissance vers Tigré Falakoni. Ñoo boo jëlee Matam, brèche Afia bi daaw ndox bi fa la doon duggee di dem ci quartier Afia ak Gourel Defa ba sax di dem direction régionale de la santé fu mu nekk bay hôpital Matam était menacé. Moo tax brèche boobu impérativement il faut ñu tëj pour bon gën a renforcer dex digue bi aussi gën ko yéegal.
Jëlee Oréfondé, Sinthiou Jam Dior, jaar Ngidjilogne ba ca Jamel Matam, jaaxle bi dafa général. Ministre de l'Intérieur bi ñu doon xaar ci altine, ci talaata gi lay mujjee ñëw fii ci Matam. Mu di ab déplacement nag bi nga xamante ni ñi fi toogal nguur gi ak élus locaux yi am nañ ci yaakaar bu fës lool. Mu nekkoon sa naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, boor boobee nag ñi ngi fay xaar yeneen ni taw lu ko dale suba ci guddi jàpp àllarba, te sax ci àllarba ji daanaka mën naa taw fépp ci réew mi. Abdoulaye Diouf, responsable prévision ci ANACIM, moom moo ñu ko wax, ñu teewluy kàddoom.
Si wàllu prévision, li nga xam ne ni moom la ñuy xaar mooy tey daanaka asamaan si dafay tekk tekkaaral si gox yu bëri si dëkk bi. Si fële ca côté Kédougou daal la ñuy xaar ay taw yu yemumaay ak yu néew, ak aussi côté Casamance. Bu ñu demee ba suba nag, daanaka ngoon si jàpp guddi gi, donc dina am ay taw yi nga xam ni ñoo ngi koy xaaraat foofu côté Kédougou, mais yu gën a am doole côté Tambacounda dem ba Bakel. Amaana sax mën nañ yéeg ba Matam, daal di continuer ñëw booru Koungheul jàpp ba un peu Fatick. Côté Casamance tamit ñoo ngi fay xaar ay taw si mardi bi ngoon si jàpp guddi gi. Bu ñu demee ba mercredi nag, foofu la ñuy gën a xaare ay taw si dëkk bi, te taw yooyee daanaka mën nañ wax ne dafay laal dëkk bi yëpp, mais mën na commencer nag mardi si guddi, daal di wéyale journée mercredi bi, daal di laal gox yu bare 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 si dëkk bi.
Fële ca Kaolack, ca marché central ba, lu gàtt gàtt ëpp na 8 cantine yoo xam si dañu fa lakkoon. Maire ba Serigne Mboup dellu kon ca barab ya ngir nag daal di xool jaaykat yaak jafe-jafe ya ni jànkonteel, waaye itam delsiwaat ci kon lakk yooyu nga xam day takkarnaase lool ca boobule barab nga xam ne day daal di leen di jural ñàkkum koppar mu baree bari. Tax itam mu daal di wax la mu ca nar ak itam la mu ca ñaax ñi leen di jaaykat ya. Serigne Mboup ak Fatou Mbow.
Di massawu ñi yàqule ñëpp. Marché bi mooy Kaolack, kon dañ ko war a wagal, dañ ko war a toog fexe ba nga xam ne nii nam daan mel nawet mu wàññi ko jeexul. Ñu ngi gis lépp. La mairie ne reçoit que des miettes, donc c'est normal que c'est l'État qu'on doit appeler pour qu'il fasse les travaux. L'État du Sénégal avait octroyé un montant de 10 milliards pour la construction du marché. Je ne sais pas est-ce que ce montant est disponible ou non. Léegi nag dafa am loo xam ne bi ma ñëwee ñaari décision laa fi jël. Benn bi mooy ñi yàqule, man ci sama poosu bopp danaa yëkkati 1 million jox leen ko. Danaa dem xool ba xam ci mairie bi ndax benn cas la, seen cas ak kaawu marché géej. Joxe woon naa ci ay instructions ñu xool ba xam am na fonds bu leen mën a jàppale. Mais xam nga fonds mairie bi bala moo génn, sapeur pompier moo war a ñëw attesté wane ne lii am na. Danaa dem xool ñu boole ñaari cas yi xool ba xam lan la. Incha allah loolu balaa semaine bi di ñëw dinaa leen ci wax lu leer. Waaye li nga xam ni mën naa ko jëlaat décision mooy dañoo amoon budget 150 millions pour bëgg a defaraat terrain bi nekk fële fi ñu doon def kii des femmes, nu mu tuddati, foyer des femmes. Mais man bi ma ñëwee fii gis naa ne ku leen jàppale mën ngeen koo def benn wala ñaari étage boo xam ne nii du ngeen ci génn. Man li ma gëm mooy marché bi nañ leen ko defaral ndax fonds bi disponible na te incha allah xanaa defaat appel d'offre bi rek mën koo tàmbali balaa décembre ñu mën koo tàmbali incha allah.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Coowul suuf la ca Sansaba jeexagul. Maire bu commune ba di Ousmane Badji moo porté plainte benn ndaw foofee ne da ko tuumal ba noppi itam sosal ko. Moom Makali Jéeme daal di demoon ca brigade gendarmerie bu Sédhiou. Gannaaw ba mu daal di amal janloo ko taskatu xibaar yi, andi itam ay leeral ci 1100 hectares yi nga xam ni dañoo daal di wax ni da ko akimoo moom ak ñeneen. Ñu teewlu ko ci ay leeram ak Bakary Konté.
Ko jógee juste gendarmerie, brigade gendarmerie Sédhiou pour audit, parce que le maire de la commune de Sansamba moo ma porté plainte, parce que dañoo defoon benn point de presse Sansamba juste pour dissimuler benn information boo xam ne population ñu ngi si toog di souffrir. Ñun en tant que acteur politique am ñu lenn lu dul dissimuler information, parce que le maire dans un premier temps jéem nañ ko rencontrer audience mu bañ. Bu bañee fan la ñuy dem? La seule chose qu'on peut faire, c'est alerter l'opinion nationale et internationale, ce qu'on a fait. Donc sur cette point de presse l'année dañ ko diffamé. Ñun dañu ne moom day jaay suuf, diw jaay na suuf ak diw jaay suuf la xam bokkul de. Boo waxee diw jaay na suuf dañ leen ne kaay woon ma fu mu jaay, mais diw jaay suuf la xam, profession la. Kon loolu entendement la laaj. Mais bon, ça montre ses limites, ça montre ses limites, c'est tout simplement. Actuellement problème boo xam ne moo tere population nelaw mooy litige foncier 1100 hectares boo xam ne kenn mënu kaa xalaat. Fépp fu ma jaar bu ma ko waxee gars duñu ma gëm sax. 1100 hectares pour benn nit, au moment où population ñu fa dëkk kenn amul 5 hectares. Kii jógee fële mu ñëw par bonne foi ñu jox ko suuf pour projet. Projet boobu dee na bu yàgg depuis 95 jusqu'à nos jours. Le maire lu mu waroon def, la solution c'est désaffecté lu population bi loolu lañ bëgg moo def désaffectation des 1100 hectares. Beneen projet bu bees bu ñëwee ñu toog waxtaanee ko, loolu la ñu xam. Mais yow nga bëgg a ñëw kut ko population bi 400 hectares on ko moom lan la si am, am na si intérêt. Moo tax tey mu bëgg a xeex du dugal tànk ak loxo yëpp. Loolu moo waral plainte bu mu def nii, mais plainte dafa vide parce que lu mu fa wax dara du si dëgg.
Alors taxi yi ak nag jafe-jafe yi nga xam si ñu ngi koy daal di dund ak ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom ñooñee tege woon ci yoon. Mouvement Benno Sénégal bokk ci coalition Diomaye Président, ñoom nag ne faw ñu daal ci dugal seen loxo, te itam nag mi la mbir faw ñu yóbbu ko ci pencum ndawi réew ma lijjantee ko fa, boole yi ci am criminaliser lépp lu jëm ci nju lubal alali askan wi. Pape Mbaye Diaw.
Secteur bi ñu wooye Allo Taxi, ay ndaw yu bari di fa liggéeyee, waaye ñoom ñi ay jafe-jafe yu metti la ñuy am. Li ko waral nag mooy secteur bi amul benn cadre légal. Ak jafe-jafe yooyu nag, mouvement Benno Sénégal bokk ci coalition Diomaye Président di xamle ne nag ñoom ñi dinañ fexe ba député yi yóbbu ab loi ca Assemblée nationale ngir ñu régulariser Allo Taxi yooyu. Baba Kounté Diouf moo jiite mouvement bi.
Loi bi nga xamante ne bii moo tax li ñuy def nekkul en règle, dinaa def tout def fi loi bu leen légaliser, ñu mën a def seen liggéey seen état da si gis boppam, client yi da si gis seen bopp, ñoom ñu gis seen bopp.
Gannaaw loolu tamit, mouvement bi di xamle ne ak yàq gi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci dëkk bi, dinañ fexe ba détournement de deniers publics ñu daal di koy criminaliser. Ki ko xamle de Mouhamadou Lamine Ndaw bokk ci coalition Diomaye Président.
Détournement de deniers publics, da ngay jël ay milliards ñëw ci juge bi def benn consignation, mu bàyyi la nga dem sa dëkk. Léegi ñu ne dañ def xalaat boo xam ne bu ñu ko tegee ci Assemblée nationale, détournement de deniers publics ñu criminaliser ko, ku ko defee ba ñu jàpp la, fonction boo mën a nekk dañ koy radier. Wàllu 15 bi nag xam nañ ne école yaa ngi yàqu, client la ñuy jël di ko def seen bouteille di ko indi seen rek. Il faut que état bi également jóg ci.
Chauffeur yi Allo Taxi yi nekk fii ci Touba nag di rafetlu initiative bi nga xamante ni mouvement Benno Sénégal jël na ko ngir ñu régulariser seen secteur boobu. Fallou Sène moo doon seen njiit.
Doon association nationale rek ANAT lu mu dee bon na 40 000 personnes yoo xam ne nii bokk na ci association bi. Kon li des nag, ñoo ngi woo état, ñoo ngi woo ne député Sénégal gi yëpp ñu porté projet loi bi nii fépp Sénégal. Allo Dakar sonn nañ trop.
RFM Touba, ab Mbaye Diaw.
Jaajëf Pambay Diaw. Somone la ñuy utali, wax ci nit yi dundeek laago. Ñoom nag ñooy fàttali nguur gi ci li ñu leen digoon ci carte d'égalité des chances yi. Loolu nag tax ñu daal di koy fàttali ñiile falu ne nag moomu le mbir dina leen gën a yombalal lu bare bari. Ndeye Mati Dieng.
Ci bëccëgu tey gii rek, 25 góor réinsertion sociale bu Mbour.
Appelé suñu mbokk yoo xam ne dañu am laago pour au moins ñu mën a retrouver seen àq ak seen yelleef. Carte boobu, incha Allah, suñ ko amee dina tax ñu mën a am lu ñuy wax bourse de sécurité familiale, accès au crédit, ensuite accès à la santé.
Ñi leen nga xamante ne ñoom ñooy woy jëfandiku yi ne dañoo bëgg carte d'égalité des chances boobu, liñ leen ci digg yépp mu leen koy jëriñ, ndax nag seetlu gi moom leneen la bu ñu sukkandikoo ci Babacar Diouf bi jiite way laago yi nekk ci commune bu Somone.
Ñi ko am ñëpp amuñu accès ci seen carte yi. Avec le nouveau gouvernement di ñu indiwaat pour enrôler waat handicapé yëpp, mais am nañ ci jafe-jafe bu rëy rëy.
Beneen bëgg-bëgg bi nag, Mouhamadou Moustapha Sow moom moo ko xamle, moo di ne ci gox-goxaat yi ñu daal di fay tabax ay CPRS.
Collectivité territoriale bu ne war na mën a am benn centre de promotion et de réinsertion sociale buy mën a jàppale personnes handicapées pour ñu bañ a di dem fu sore pour wuti ji lañ soxla. Ñaareel bi aussi mooy parents yi ñu bàyyi xel ne ni ñoo xam ne dañu am laago dafa am ay àq ak yelleef, te bokk na ci àq ak yelleef yi mooy bu ñu juddoo ñu déclarer leen.
Way laago yi lii di sàkku itam ci groupe Sénégal mu daal di gën a farlu andi jub jubal jubbanti ci bourse de sécurité familiale yi ñu leen di jagleel, te ay diire ngi nii ñu ci am ay jafe-jafe.
Nañu si gën a jox suñu cër parce que cër bi manqué na lool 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 lool.
Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Mati Dieng. Lëkkale Lac de Guiers ak Ross Béthio moo yitteel maire bu Ross Béthio. Moom mi leen nag daal di yëkkati les kàddu gannaaw opération set setal boo xam ne doon na ko amal foofu itam. Ca la daal di prox ndollu ngir sàkku ñu daal di fay taxawal beneen station jëm ci wàllu ndox, gannaaw bi ñu daal di nemmeekoo ne Lac de Guiers ba daanaka Dakar ak fu bare bari ci réew mi moo leen di naanal. Faly Seck ak Mamadou Diagne.
Dañuy constaté fii CO di alimenté wu en eau potable mu nekk ci état bu nga xamante ni d'insalubrité bu exceptionnel, bu catastrophe, mu nekk benn danger de santé publique. Ci la ñu jël initiative daal di ni nañu woo population Ross Béthio ñu taxawuñu. Li tax lii am mooy dafa am situation bu nga xamante ni dañ ko yàgg a jooy fii ci Ross Béthio. Yaakaar naa ni ay marché sax jotoon nañ fi am ndax problème mu alimentation en eau. Am na jafe-jafe en qualité, mais am na jafe-jafe en quantité, ndax am na ci quartier yi nga xamante ni pour ñu am ndox peut-être tard dans la nuit wala ñu toog sax ay jours duñu am ndox. Ba ci quartier périphérique yi difficilement la ñuy am accès à l'eau. Beneen baat, des fois ñu gis nature ndox bi mu mel façon bu nga xamante ni dafa yéeme. Xaar bi yàgg na te jafe-jafe yi yàgg na tamit, ndax dama yaakaar ni bu ñu nekkee à quelques kilomètres du lac de Guiers, am office du lac et des cours d'eau fii à Saint-Louis à nos côtés, ba pare mënuñu am accès ñuy alimenter Ross Béthio ci le lac de Guiers, yaakaar naa loolu jafe-jafe la. Ñu jël des solutions d'urgence vraiment pour rattacher ñu ci réseau Sen'Eau à travers le lac de Guiers ba nga xamante ne daañu mën am ndox bi en abondance, mais aussi daañu am ndox bu nga xamante ni mooy qualité.
Bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Oumar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Serigne Saliou Seck.
Présidence Fédération sénégalaise de football kañu fa tabb Madi Touré, doxalin nga àndu ca ba tax dugal na recours.
Moom nag ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Fall moo ko dóoroon ci élection présidentielle ba Fédération sénégalaise bu football 4 weeru août bi nga xamante ni moom la ñuy génn. Tax nag Madi Touré ne dafa am ay lënt-lënt yu bëri ci woot bi, tax nag mu daal di kon dugal ab recours ngir rek ñu xoolaat mbir mi foofee nag ci instance dirigeante fédération sénégalaise.
Bu football la ko defee, Sëñ Saliou Seck.
Ci fàttali Mablay, commission bi dëggal na ndamam CHAN 2025 bi, demi-finale bi Sénégal Maroc lay laaleel.
Sénégal kon Maroc, comme ni nga ko waxee, suba mu nekk ab demi-finale bi nga xamante ni moom lay ñëpp di xaar. Ñaari équipe yooyu la yëpp nag daanaka xamante nañ, moo tax ñu war a mën a xaar kon match bi nga xamante ni bu neex te jafe lay doon ci ñaari équipe yi yëpp. Ci ab conférence de presse avant match, latéral 3 sénégalais bi di Daouda Diouf, di Daouda Ba, daal di kon wax ne ñoom pare nañ te it diggee ne boo dinañ def seen kéem kattan ba rek jàll ci Maroc dem ci final. Ñu teewlu ko.
Inch'Allah, on a une bonne
Am nañu équipe bu baax. Loolu nag su ma ko waxee dafa fekk aussi am nañu coach bu baax, waaye incha Allah dinañ def suñu kéem kattan ba rek daal di door équipe bi di Maroc dem fale ca final, ndaxte nag loolu lañ tàmm te loolu lañ bëgg a def incha Allah. Ñoo ngi ñaan bu baax a baax, yéen tamit ngeen jàppale ñu ci ñaan yi.
On va faire le tout pour Inch'Allah aller en finale, Inch'Allah.
Daouda Ba, confiance bu mu àndal nag, Sëñ Saliou, coach Maroc bi moom àndul ak bile confiance, ndaxte Tarik Sektioui dafa rek daal di kon nangul wax ci technique ak tactique bu mu war a teg ngir rek daal di daaneel Sénégal, ndaxte jàpp na ne ci kanam journaliste yi bu ko waxee rek ki nga xamante ni moom mooy Souleymane Diallo di coach gaynde yi dina ci sukkandiku ngir rek kon daaneel ko, génne ko ci bile compétition. Ñu teewlu ko.
L'équipe adverse et l'analyse.
Waaw, détail moom ci match, man foog naa ne sama adversaire bu ma ko waxee bu ko dégloo da koy daal di jëfandikoo. Ci loolu nag man xalaatuma joxe fii sama tactique wala li ma nar a def. Yoon la nag coach joxe analyse ne xam nañu ci nu ñuy doxalee wala nu ñuy footballé, c'est très normal. Waaye li ma leen mën a wax daal mooy que ne équipe Sénégal équipe bu baax la. Lu mu ñëw fii ba demi-finale sax, loolu kese cote dong wane na ni Sénégal du équipe bu ndaw. Waaye nag waajal nañu match bi bu baax a baax te it noppi nañ.
Ça va se jouer sur le terrain, ça va se jouer une autre fois sur les détails.
Tarik Sektioui di coach équipe bu Maroc ñeel bile CHAN. Dañuy wax tamit ci Pape Matar Sarr bi nga xamante ni jamono ji moo ngi def ab début de saison bu mucc ayib la, ndaxte nag diggante Tottenham ak City match bu baax la def ba rek génn ko nekk homme du match, nekk itam passeur décisif ci bile match. Moom nag ci première journée bi seen diggante ak Burnley daal dina woon tamit dugal, mu am kon benn but ak benn passe décisive ci ñaari jongante, mu nekk ab record personnel ci bi mu demee Tottenham ba léegi. Moussa Diatta nekk entraîneur US Ouakam, nekk itam coach adjoint équipe nationale U17 Sénégal, moom moo kon daal di kon jàngat bu baax a baax performance yi nga xamante ni Pape Matar Sarr def na ko, ñu teewlu ko.
Du hasard, parce que soo seetloo progression Pape bu ñu koy suivre depuis daaw, mu ngi évoluer parce que day màgg, mu ngi màgg. Donc du coup dafa commencé adapté aussi li ñuy wooyee championnat anglais bi. Day joueur bi nga xamante ne soo seetloo daaw ak son ancien coach dafa dem ba nekk ba titulaire parce que au fait kooku dafa gëmoon. Ren mu ñëw, il a beaucoup travaillé, gën a liggéeyaat encore. Donc avantage bi muy am mooy souvent Pape Matar day joueur bi nga xamante ni tactiquement dafa am taxawaay bu baax, mais aussi techniquement dafa am base bu solide, parce que tey xoolal fi mu jaar parcours am de Génération Foot à Metz, de Metz à Tottenham. Donc tey dafa am li nga xamante ne tey dafa def cursus bu normal ci football. Donc loolu tamit li ko gën a kii mooy nga xool su jëlee exemple tactiquement li may wax ak Tottenham ak Paris Saint-Germain, rôle bi mu joué. Soo seetloo bi mu génnee moom ak Kudus, ci la Paris monopolisé jël match bi en main. Donc c'est juste pour te dire que Pape dafa commencé màgg, commencé xam taxawaay, commencé tamit xam li nga xamante ne mooy kër yu baax yi ci biir terrain. Mais aussi sur le plan tactique, mooy sur le plan tactique, sur le plan physique, Pape li muy daw ci milieu terrain dafa jéggi dayoo, parce que dafa nangu nekk dans l'effort, dafa nangu nekk dans l'organisation. Loolu nag moo ko may tey li mu am.
Moussa Diatta. Dañuy wax ci football ba léegi, waaye bi pa dañuy génn réew mi dem ca bitim réew, ca Angleterre. Match bu neex moo doxoon diggante Newcastle ak Liverpool, ndaxte nag yile ñaari équipe, Liverpool moo daal di kon dóor 3 bal ci 2, waaye Liverpool moo njëkkoon dugal, Sëñ Saliou Seck, ñaari but. Ki nga xamante ni moom mooy Newcastle ñëwaat, Gordon bokk ci Newcastle amoon rouge ci fin temps bi nag ki nga xamante ni moom.
Mooy xale bu ndaw fare foofe ca Liverpool, tudd Rio, am 17 ans cote dong wala 16 ans, moom moo rek daal di dugal bi victoire bi ci fin match bi. Ca Espagne, Athletic Bilbao ak Rayo Vallecano bu Pathé Ciss dañoo tëmboo, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Séville Getafe, match baa ngi daw, Getafe nag moo mu ne gum 2-1. Ca Italie, Inter Milan def rek daal di joggi bu baax a baax Torino, ndaxte nag 5 bal ci dara la ko daal di dóor. Serigne Saliou Seck.
Ñu delsi ci réew mi, utali Richard Toll ak nag stade yay fees ak ndox ak pexe man ca sàkk.
Waaw, ab opérateur économique tudd Khalil Diop moom moo daal di kon maye ñetti moto pompe zone 2 7 8 bile commune bu Richard Toll, ngir rek ñu génne kon ndox yi ci stade yi, ndaxte ginnaaw taw yi stade yi dafa feesoon dool ba ci biir kër yi. Tax nag dañ ci déglu ki nga xamante ni moom mooy Pape Fall, coordinateur mouvement Khalil Diop, ci micro Mamadou Diagne.
Tey nag bi ñu fiy ñëw, dafa am ay xew-xew yu fi amoon fan yi xaw a tardel nawetaan yi, lu jëm si mbiru stade bi nga xam ni Yàlla moom tawam di ko indi, kenn mënu si dara. Yàlla xam na ni Richard Toll, dëgg Yàlla, ñoo ngi ñaan Yàlla mu jóge si situation yi mu nekk, nga xam ni su tawee rek dañu mën football si jour bi, waaye xëy na Yàlla jëleegunu si loolu. Bi mu tawee, waa zone 8 nga xam ne ñoom la tombeloon ak seen journée, ñu loué ay moto pompe di pompe ndox mi si stade bi. Président Doudou Ba di président zone 8, moom ak équipe am yëpp, zone 8 yëpp nekk si terrain bi di manque ndox mi, loué ay moto pompe di si daj lu ne. Bi mu amee nag, def nañ si ay émission, nit ñi wax nañ si Richard Toll, ñaawlu nañ ko, wax nañu lu ne. Khalil personnellement moom, bi mu ko yëgee, wax dëgg Yàlla, li mu mën mooy jàppale leen suñu li ñu nekk li mu waxtaan ak ñun ni dana jënd ay moto pompe teg ko si loxo waa interzone, nga xam ne su tawee daanu mën ngacc ndox mi football si jour yi wala suñu football si jour yi sell suñu football. Bi ñu jëndee ñaari moto pompe yi pour interzone, ñu xam ni comme ñetti zone la, mu rafetlu, ñu waxaat ko ni ko naka def ñetti pompe, zone bu ne am pompe, mu rafetlu ko lool. Wax dëgg Yàlla, biñ ko waxee, mu jëndaat beneen moto pompe muy ñett. Tey mu ñëw si finalu zone 8, tekk si loxo président interzone Baboy Sarr, mu tekk si loxo ñetti zone yi, président ñetti zone yëpp.
Mu ngoog, Sëñ Saliou, laata ñuy jeexal nag, dañuy wax kon ci gaynde basket yi demoon fële ca Afro basket bi xewoon fële ca Angola, ba ñu daal di kon jël ca troisième place ba am médaille bronze. Suba nag la ñuy daal di ñibbisi fii ci Ndakaaru, Serigne Saliou Seck.
Cant gërëm ñeel na la bu baax a baax, Oumar Mbow, ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram.
Dal leen ak jàmm. Ndakaaru am na maire bu bees, Abass Fall lay wuyoo. Dakar Actu moo ñu koy yëgal, di ñu xamal ne conseiller municipal bi nekkoon candidat bu Pastef moo jël raw gàddu gi ak 49 baat, jiitu Ngone Mbeng mi nekkoon maire intérimaire, nekk tamit candidate bu Taxawu Sénégal. Mairie bu Dakar, président Diomaye réagir ci élection wu Abass Fall. Ab message la publier ci page Facebook am, di rafetlu bu baax a baax tabbin bi ñu tabb ki fi nekk jamono ji ba tey ministre du travail. Abass Fall nekk ministre du travail, nekk maire, moom nee na ci ñaari mandat yi dina ci xool benn bi nga xamee ne moom lay wéyal, bu ñu sukkandikoo ci Seneweb ba. Manifestation préélectorale yi fi amoon, Presse Afrique moo jox kàddu ministre de la Justice Ousmane Diagne. Mu ne procureur général près la cour d'appel de Dakar invité nañ ko mu ubbi ci ab l'enquête. Mbiru Doudou Coulibaly ngir des fi mbaxane doone benn. Journaliste bi, bu ñu sukkandikoo ci Sénégal, nee na liñ ko doon toppee ci benn fànn bi moom moo ko def, muy offense à un chef d'État étranger, waaye nag leneen li muy offense à une personne exerçant tout ou partie des prérogatives du chef de l'État, moom dañ ko cee bañ a daan. Moom nag 3 mois de prison avec sursis, maanaam yoo xam ne du ko tëdd, moom la ko tribunal bi daan ak amende bu 300 000 francs CFA. Jeexale ci leeral bi nga xamee ne ab scandale ci jeu en ligne, maanaam yi ñuy defee ci internet bi, moom la def ci xëtam bu njëkk, di ñu yëgal ne CENTIF épinglé na, maanaam teg na loxo Pay Me Trust ak 1xBet, Lonase ak Afritech, ñoom dañoo porter plainte. Jërë ngeen jëf mbokk yi, lii moo nekkoon seen tour du web.